أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم.
Ñu ngi nuyu mbooleem ku teew ci jotaay bi, di ko ndokkeel bu baax a baax ci xéewal bi nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu ko defal te boole ko ci. Ndax jotaay bu ñuy jàngi Alquran wala bunt bi gën a yaatu, jotaay bu ñuy tudde, bu ñuy defee dikr, Yonent bi def cee dige wax ni amul fenn foo xam ne mbooloo danañ fa daje di fa tudd Yàlla wala ñu fay jàng aaya Yàlla yi, lu dul ni Yàlla dana leen wëraleeg ay malaaka ñu peeg leen, yor seen wàllu sécurité. Waaye lu dul ni tamit Yàlla dana sëmbaxtal ci ñoom li nga xam ne mooy yërmandeem, waaye tamit Yàlla dina fa wàcce ci ñoom li nga xam ne mooy ak dal. Kon ñu sant Yàlla bu baax, di ndokkeel ñëpp ci loolu, di nuyu ñëpp ci turu suñu xarit Cheikh Ousmane Bousso, di wax ni kontaan nañu bu baax ci bis bu mel nii nga xam ni mooy suñu xëy, mooy suñu ngont, mooy suñu tëdd, mooy suñu jóg, te mooy liggéeyal Yàlla. Dañuy sawar bu baax a baax ci buñ ñu woowee ci bis yu mel nii pour teew ci, ndax dañ ñoo woo ci li nga xam ne ci lañ nekkoon, te mooy Alquran. Ñu ngi ciy fesal suñuy mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di encourager bu baax a baax xale yi ak seen ay waajur, di wax ni Alquran Yàlla moo ko defal ngëneel boo xam ni defalu ko dara lu dut moom. Moom gis ngeen ay mu jàng fii sànq, loolu ci Alquran rek la dajee, loo xam ni zalimu li nafsi da caa dajee, muqtasidu dajee ca, saabiqun bil xayrat dajee ca. Waaye fi ni saabiqun bil xayrat nga xam ne mooy li gën, nga Alquran moo ni fastabiqul xayrat, waaye taxul mu dem àjjana bàyyi zalimu li nafsi ak muqtasid. Balaa ja daanoo lañ ca teg mooy jannaatu adni yadxuluunaha, daf leen ko boole. Loolu Alquran rek moo ko am, leneen amu ko. Bi ci toppit, Alquran dafa nekk loo xam ni jàng gi jaamu Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen buy jàng Alquran des na ko bindal ci xaraf bu nekk 10 xasana. Mu ni alif laam miim nag jàppewu ma ko mu nekk benn xaraf, waaye alifun xaraf laa ko jàppee, laam xaraf laa ko jàppee, miim xaraf laa ko jàppee. Kon kaamil bi yépp soo ko jàngee, kon lu bëree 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 bëri la ci yoon loo xam ne kenn mënu ko lim. Di ndokkeel waajur yi bu baax a baax, comme ni nga xamee ni moom la leen seen cheikh ñoom ndokkeele, mu ni fa yaa ayyuha alqaari bihi mutamassikan mujillin lahu fi kulli xaalin mubajjala hani'an mari'an walidaaka alayhima malabisu anwaarin min attaaji wal fala. Xam ni dama jëlale xale yi seen njàng Alquran lim leen mën a jural ci njariñ, ci yiw, waaye seen ay waajur ñu ngi leen ciy ndokkeel ci ni des na leen taajal li nga xam ni mooy seesu tedd nga yawmal qiyaamati, sox solal leen ay mbaxana or ci jamono boo xam ne nit ñaa ngi jaaxle di wéet ci seen bopp. Lu ko waral mooy yóbbu gin yóbbu woon seen ay doom ñu jàng Alquran man ko. Daal laaj ab question nag, daal ni fama dannukum bin najli inda jazaihi. Loolu Yàlla rek moo ko xam. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal ñun ñëpp, Yàlla ñu Yàlla boole ci ahlul Quran. Dañ doon tënk rek ci turam di wax ni daal kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax a baax ci lii nga xam ne moom ngeen jël woonu ci dara jaale ñu ko. Bu fekkonte ni am nañ lu ëpp Alquran dana leen ko jox, waaye amuñu lu ko ëpp, amuñu lu ko ëpp. Moom daal kontaan nañu, ala kulli xaalin kontaan nañu. Di ñaan Yàlla na Yàlla dooleel la ba an bu jot nga gën a mën lii mu gën a kawe. Xale yi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk bi tamit, Yàlla na Yàlla dimbal leen bu baax a baax ci Alquran ji, année bu jot ñu koy mokkal di gën di bëri.
Ba ñu bokk ci ñi gën a ràññeeku ci Sénégal ak ci àddina bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، وارحمنا أنت مولانا فانصرنا، فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرم على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج وماجوج وهم من كل حدب، وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة، يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم، وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
الحمد لله والعبد لله، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل مؤونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالعبد يعجز عن إصلاح ما فسدا. قنا العذاب وجد كن دافعا أبدا شر النفوس كذا شر الذي حسدا. ونج يا ربنا لنا الهوى والطغى في ذلك المحضر ولتعطنا الرشدا. أدعوك بالشعر ذي مستفعل فعل فضلا وتوفيق قول وابسط المددا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، جلالة الشيوخ والعلماء والأحباء، أهل القرآن وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، نحييكم ونرحب بكم ونهنئكم. أهلا وسهلا. فهذا القول من ذهب أخرجته في ينجي القلب من لهب، وذاك يكفي لذا حلم وذي كرم، نزلتم الدار أكرمتم ذوي الكرب. بالاختصار، نحن نعلم يقينا بأنكم لستم ضيوفنا في الحقيقة، وإنما ضيوف الله ورسوله، لذا فلا مجال لنا أن نطيل الكلام على مسامعكم. فهذه الكلمات القصيرة سوف نلقيها فقط تبركا وطالبا لدعواتكم وشاكرا على الذين لا بد أن نسميهم، ونشكرهم وندعو الله أن يجعلهم من الذين قال في حقهم: والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Ginnaaw sant Yàlla ak julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñoo ngi ñaan Yàlla yërmandeem ak ngërmandeem Yàlla na wàcc ci saxaaba yi, wàcc ci seeni topp ba ila yawmi diin. Ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Di wax ne baat yi ñu nar a wax ni dañ ciy gàttañlu balaa waxtu bi duñu xoj, waaye baatu ngërmande la rek ak dalal ak amaana tudd ñi nga xamante ni buñ leen tuddee dana doy ñeel ñi nga xamante ni suñu xol yi moo ngi leen di tudd te làmmiñ yi tudd leen. Ñoo ngi tatagal ñëpp, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban ci dalal goo xamante ni kaddu yaa ngi jógee ko ci suñu biir xol. Ñu ñaan Yàlla nii seen teewaay bégalee ñu, nu ko raw Yàlla leen ko Yàlla bégalee ci àdduna ak ci àllaaxira. Yàlla na Yàlla jéggal mbooleem seeni ñaawteef ci jéego yi ngeen jéego ñëw fii, waaye tamit mu yëkkati seeni daraja ci àdduna ak ci àllaaxira yépp ci barke jéego yi nga xamante ne moom ngeen jéego. Ci baatu gërëm rek, ñoo ngi nuyu ñi nga xamante ni ñooy suñuy mbokki deret. Amaana bu ñu tuddee suñuy nijaay, suñuy baay, suñuy tànta, suñuy rakk ak mag rek, jarul ñuy tudd turu kenn. Waaye képp koo xamante ni bokk na ci kër gi nga xamante ni ci pegg moom mooy kër El Hadj Alioune Kane, beneen bi mooy kër Seyda Umul Xayri Kane, ku nekk ci yéen ñu ngi lay wax ne sa dikk ak sa cofeel ak sa ñaan ak say participation yëpp gis nañ ko te sori na ci ñun. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu la réer, Yàlla na la Yàlla boole ci ñi Yàlla di wax ne innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri xisaab, bi barakatil qur'anil azim. Ci ñooñu ñi nga xamante ne dañ leen di sant, dafa am benn jaamia, benn groupe boo xamante ni ba ñuy tàmbali ci seen tur, amaana jëmm ju xeebu ji toog rek a leen xamoon ak objectif bi ci nekk moom moo ko yore woon ci boppam. Waaye Yàlla def am ñeneen ay téeméeri nit, ba ëpp nañ tey 300 ak lu tegal, ñoom ñëpp ñu bokk ak moom ci fikra boobu noonu, bokk ak moom ci liggéey boobu noonu, muy benn jaamia boo xamante ni ñu ngi koy tuddee Ndaanaan Faydu. Li indi tur bi dinaa ko wax ci tënk. Dafa am benn jamono may seetaan télé, benn émission ñu tuddee ko Ndaanaan, waaye ñoo ngi woo ay woykat ci musique. Ba ñu paree, ki gañe ñu tuddee ko Ndaanaan. Sama xol fiir, ma ni kii du ndaanaan de. Ma ni ndaanaan dëgg day mokkal Alquran. Loolu moo indi woon wax ji. Ma ni ndaanaan day mokkal Alquran. Ma ubbi woon benn chaîne YouTube tuddee ko Ndaanaan day mokkal Alquran. Ñu bëri sax xamuñ ne looloo nekkoon ci tur boobu njëkk, mais loolu laa ci bindoon, Ndaanaan day mokkal Alquran. Ma ci doon partager ay Alquran, waaye mu dem ba ci kanam mu commencé may développer peut-être ci yenn thèmes yi, wala may dugal ñoo xam ne ñoo ngi wax ci yeneen thème. Ma dindi day mokkal Alquran bi, ma bàyyi fa Ndaanaan. Kon li ciy tegu noonu sax muy Ndaanaan Faydu, loolu amrun xaasun lii, waaye mbir mi yëpp mooy cosaan la, mooy ndaanaan dafay mokkal Alquran. Ñu bokk foofu noonu nag di jàngalante ci groupe boobu noonu, di fa dimbalante, di def ay aide sociale yoo xamante ni ñu ngi sant Yàlla, ñoo ngi ci dimbalante ak jaamu Yàlla yu bëri. Ñoom jàpp nañ ci bés bi façon boo xamante ne dañ ma won ne nekkatul loo moom, ñun ñoo ko moom. Xale yi Cheikh Moussa doon wax, ñoom ñëpp ñoo leen solal seen yére yi ñu sol, ñoom ñëpp ñoo leen solal seen yére yi ñu sol, macha Allah, ak yeneen xéewal yoo xamante ni nañ wax rek, nañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla saxal ànd woowu noonu. Dafa am ay woy yu ma leen woyoon, yàgg na, fekk dafa am benn gan bu duggoon ci groupe bi, ku sori ci man lool, ñu koy wax Cheikh Malamine Diop, mu nekk Medina Baye, borom xam-xam, sëriñ daara, waaye nit ku Yàlla baaxal rek te bëgg ñu baax, bëgg tamit ay taalibe. Ba mu duggee ci groupe bi, ma koy présenté waa groupe bi, ma ne ko: hum ixwatun jama'u li xifdi turathihim, min dimnihim cheikhul aminu muammanu, yani ani huna dalika duyuf, dalika dayf. Ma ni hum ixwatun jama'u li xifdi turathihim, min dimnihim cheikhul aminu muammanu, fa hum alulumu kada althaqafatu, innahum aynu alhidayati walmaqalu mudawwanu, ya rabbi faj'al da ijtimaa li dhatikum min dhatikum fi dhatikum natadammanu. Ma ni ñii nii ay nit lañ ñoo xamante ni dañoo tase pour dajale seen patrimoine bi nga xamante ni moom la ñu am, parce que Sénégal, fa lillahi alhamdu, ressources humaines am nañ ci lu doy.
Waaye foofu li ñu fa dajale rek mooy dundal loolu noonu, dundal humanité, waaye dundal xam-xamu Alquran ak sunna. Ma ni ñoom ñooy xam-xam, ñoom ñooy culture générale. Ma ni ñoom ñooy jëmm ak njub. Fa lillahi alhamdu, loolu la ñu gis te ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ñu Yàlla dëgëral ànd googu noonu. Naka noonu tamit dinañ tudd beneen association boo xamante ne ay jigéen lañ ñoo xam ne dañoo ànd ngir Yàlla, ñu leen di tuddee OFA, mooy Uxti Fillah. Ñoom noonu leen tuddee seen bopp, Uxti Fillah. Dañoo tase rek ñoom itam ci jàngalante, dimbalante, def comme ni ñuy def ñun tamit ci suñu groupe bële na le, mooy di def ay aide sociale yoo xamante ni ñu bëri xamee nañ leen ko ci ñi nga xam ne ñu ngi suivre ci réseaux sociaux yi. Ñoo ngi leen di ñaanal ñoom itam, seen participation, macha Allah, rëy na, feeñ na ci xale yu jigéen yi, parce que dañoo faral seen doom, seen nu mu tudd, nawle yi. Waaye tamit nekk na loo xamante ni day encourager ñeel parents yi ñu bàyyi seen doom yi ñu jàng Alquran, wa xaasatan jigéen ñi. Sama sëriñ Mawlaay Cheikh Ibrahim moo doon wax: "Abnaau ummati wa ahlal madrasa min zil madaini aruni habasa, ya ayuha albanat zahinna ila naylil ula, amma bil abdaani fala." Mu ne yéen samay xarit ak samay doomi mbokk, indi leen seen doom yi ci ndaw ñu jàng Alquran. Mu ne yéen jigéen ñi nag, na ngeen rëj rëjloo ak góor ñi ci xam-xam. Mu ne waaye ci jëmm ak li xew ci jamono, mu ne loolu déedéet, nañuy xëccoog ñoom ci xam-xam. Kon itam bu ñu sañoon fekk finaliste yi dina am ci ñoom jigéen, waaye bu ñu sañoon tamit fekk jigéen ñi duñ nekk juróom kese. Comme que chaque année 20 taalibe la ñuy jël, bu ñu sañoon tamit chaque année bu ñu nekkul 10 itam dinañ ko jege. Donc ñoo ngi tatagal waa OFA ci ñi leen représenté fii nii, di leen ñaanal Yàlla. Ñoom itam dafa am benn poème bu gudd boo xam ne mosoon naa ko bind ci ñoom, ngir benn jour rek ma gis, macha Allah, jaloore yi ñu doon def, waaye dinaa ci cité ñeenti bayt. Ma ni: "Qul lil ulaati mashayna nahja zawil ula, fa ka binti Imran allati naalat wala. Qul lil ulaati mashayna nahja zawil ula, fa ka binti Imran allati naalat wala. Antunna xiiratu shaabina bal diinina, fa bimislikunna ara aluluwa muhattala. Wa nasihati an la taxayyabna arraja, minkunna narju lizamani takammula. Famsakna sunnata man bihi nabgi lhuda, fa biha salaamatu qad badat wal gayru la." Ma ni waxal ñi nga xamante ni ñoo ngi dox ay jéego jëm ci yoonu kawe, nañu xam ne dañoo mel ni doomu Imran, muy Sayyidatuna Maryama alayha salaam. Maanaam ñoo ngi góorgóorlu pour jaar ci yoonu mag ñooñu. Ma ne leen yéen yéenay tànneefu suñu jamono bi, bàyyil sax yéenay tànneefu suñu diine bi, fii yéen a ngi des ni ngeen mel, yal na leen ko Yàlla saxal. Ma ni fa bi mislikunna ara al uluwa muhattala, ci ñu mel ni yéen rek laa njortee ne kawe dina am ñeel shaabu Sénégal yi. Ma ni wa nasihati an laa tuxayyibna raja. Sama conseil ci yéen nag mooy ngalla bu leen tas yaakaar yi, ndax loolu sax xëy na conseil la, waaye ñaan la en même temps, parce que nit dana yëkkatiku ba ci kaw, waaye cheytaane moom ko wala nafsu moom ko. Yàlla na leen ci Yàlla musal, musal ñu ci ñun ñëpp, bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni famsakna sunnata man bihi nabghi lhuda, fa biha salaamatu qad badat wal gayru la. Na ngeen mooy ci sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ci moom rek la ñu njortee mbaax, ndax ci moom rek la mbaax di feeñee, feneen fu dut moom yëpp mbaax amu fa. Ba tey Mawlaay Cheikh Ibrahim daan na wax mu ne: "Wal hadyu hadyul Mustafa siwaahu hawan wa dalalan la tafuz bi buraahu." Mu ne xamal ne njub gi moom njubu yenent bi la rek sallallahu alayhi wa sallam, leneen lu dut yoon yëpp bànneexu bakkan la rek ak réer. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Buñ leen gërëmee, danañ gërëm suñu sëriñ, suñu soppe, suñu waajur, muy Alxaaj Cerno Demba Diallo, di ko jéggalu tamit ci jotaay bu yàgg bi, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon sama wëllëre papa yëpp. Su ma nuyoo waa Masjid al Xayraat bu Mbour 2, tudd El Hadj Souleymane Diop, dinaa tuddaale Oustaz Habib Darame bi nga xam ne mooy imam bi, waaye jamono yi moo ngi ca Qatar. Ñaan Yàlla mission bi ko fa yóbbu, Yàlla na ko Yàlla mottali. Waaye ñoo ngi nuyu mbooloo jàkka ji yëpp, ñoom Cheikh Mamadou Diop ak ñëpp ñu ñu àndal. Ñoo ngi nuyu tamit imaamu koñ bi ak mbooloo bi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw représenté ko fi. Ba tey bu ñu tuddee suñu papa El Hadj Demba Diagne, gëm nañ ne dina motalaale lépp. Ñoo ngi nuyu dëkkandoo yi, ñoo ngi nuyu dëkkandoo yi. Dafa am benn wax boo xamante ne Abdullah ibnu Umar moo ko waxoon, way la bu neex, waaye day wone importance su dëkkandoo. Dafa am bés mu war a toxu, mu jaay kër gi, Ci njëg bu suufe. Par exemple, kër gi bu fekkee ne xool nañ ko, hypothèque nañ ko ba pare, xool ne par exemple moo ngi jar ci 100 millions, moom mu dem jaay ko 2 millions. Gars yi di ko yedd naan ko: "Lu tax ngay jaayee sa kër gi ci prix bu suufe bi?" Moom muy we mu ne: "Yalumuuna ni an bi'tu bir ruxsi manzili wa lam ya'lamu jaaran hunaka yunaxisu, fa qultu lahum kuffu lmalama wa innama bi jiraniha taalu diyaaru wa tarxusu." Mu ni ñu ngi may ŋàññ ci prix bu bees bi ma jaayee sama kër. Mu ne te xamuñ ne seeraayu kër moo ngi dépendre ci dëkkandoo yi rek. Mu ne damaa gis ne dëkkandoo bi ma dëkkal baaxul, moo tax ma jaay prix bi prix bu suufee, ba nga xam ne man non seulement dinaa mucc ci moom, waaye kii ñëw sama àkk ci moom du bari, ndax bu ko bëggee toxu dina ko mën a jaayaat te fekk du daanu. Waaye fa lillahi alhamdu, ñun Yàlla may nañu ci Mbour 2 gii ak fii ñu dëkk fii ay dëkkandoo yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu neex a dëkkaale lañ. Waaye ñu ngi ciy préciser kër gii ñu jàkkaar lool fi ñu jullee tàkkusaan, muy waa kër Gasama mi nga xamante ni génn na àdduna. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xaare ko aljana. Waaye ne njaboot lañ gu bëgg Alquran, ñu bëgg diine lañ. Ñoo ngi ñaan tamit ngeen ñaanal leen, ngeen ñaanal leen Yàlla. Kàddu gi may tëjee rek mooy kàddu goo xam ne dama koy conseiller sama bopp, conseiller ko samay morom. Conseil bi mooy lan? Mooy nañuy réviser daa iman suñu ngëm Yàlla, nañuy réviser daa iman suñu ngëm Yàlla, ndax Alquran xamal nañu ne gëm Yàlla dafay yokku, dafay wàññeeku, te nit ki bu yokkuwul rek moo ngi wàññeeku. Ndax ulamaul mutasawifiina yi dañuy wax ne man istawa yawmaahu fa huwa naqisun. Képp ku ñaari bësam tolloo, sa démb ak sa tey, da ngaa wàññeeku rek, ndax démb tey tegu na ci te yokku woo dara. Kon nañuy réviser suñuy iman, ndax ñu ngi nii di toog à l'aise, macha Allah, ñi sañse ba jekk toog di déglu Alquran. Waaye am na suñu mbokk yi nekk fële ci Palestine, ba Ramadan bi commencé ba léegi amuñu jàmm, ndax ñoo ngi bëgg a dugg Baytul Maqdis, armée bi ne leen duñ fa dugg, mooy waa Israël. Yal na leen Yàlla rëbb. Sonal nañ leen façon coono boo xamante ni da ngay toog, tu te poses la question: ana opinion wu islam? Ana dooley jullit ñi? Ana tamit li Yàlla digoon jullit ñi? Waaye ba tey da ngay toogaat ne dëgg-dëgg Yàlla jullit ñi la wax, parce que Yàlla mu ngi wax ci Alquran, mu ne: "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum muminin." Mu ne bu leen doyadal seen bopp, bu leen triste. Mu ne yéen yéenay ñi kawe. Condition bi mooy fii ak yéen a ngi gëm, in kuntum muminin. Mu waxaat ba tey moom Yàlla, mu ne: "Wa kaana xaqan alayna nasrul muminin." Dafa war ci man, c'est obligatoire ci man, man maa farataal ci sama bopp pour ma dimbali ñu gëm Yàlla. Beneen bi, Yàlla wax na ne: "Walan yaj'ala Allahu lil kafirina ala al muminina sabila." Man Yàlla du ma jël yoon, maanaam du ma jël pouvoir, du ma jël victoire di ko jox yéeféer ci kaw jullit. Te ñu gis ne jullit ñi ñu ngi leen di not. Waaye daa iman ayat yi yëpp boo ko révisé rek, Yàlla muminuuna yi lay waxal. Muminuun mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla dëggantaan. Kon daa iman maa ngi yeesalaat sama gëm Yàlla ci wax kàddu yi ma nar a wax, muy laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Di ñaan Yàlla, Yàlla na sax ci suñu xol yi, waaye Yàlla na dëggu. Fi ak dëggu na rek dañuy mucc. Seydina Umar ba muy yónni Amr ibn al-Aas, daf ko ne: boo demee, bul xool ne da ngaa bokk ak Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, bul xool ne saxaabi yi nga dund nga ak Yenent bi, bul xool dara. Fi ak yaa ngi ànd ak sa ngëm, Yàlla day ànd ak yow. Mu ne waaye yii yëpp boo koy xool rek, Yàlla boobaa yoonam nekkatu ci. Xare pexe la, ku ëpp pexe daan. Loolu nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp. Yi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu jotaay bii nga xamante ni Yàlla lañ ko sosee ca njëlbeen. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nekk ngir Yàlla rek ba abadan. Imaam mu ngi wax sànq, Cheikh Moussa, wax joo xamante ni dama koy feddali pour sàkku ñaan, mooy ba mu ne defuñ ci benn protocole, woowuñu benn nit koo xamante ne xamee wuñ la Alquran. Te wallahi alazim, insha Allah, bés bii duñ ko mës a tuddee ku ñu xameewul Alquran abadan. Loolu jaayante nañ ko Yàlla. Waaye ñoo ngi ñaan Yàlla itam, Yàlla na nekk ngir Yàlla, Yàlla bu ci daraay ngistal nekk, bi jaahi rasulillah. Yàlla mi nga xam ne moom moo moom Alquran, Yàlla na ko yëkkati, yëkkati waale ñu ci Alquran. Seydina Umar doon na wax, mu ne dëgg suufeel ma te néew na lu mu amee, moo ma gënal fen yëkkati ma te néew na lu mu amee. Ñun itam ñoo ngi ñaan Yàlla, dëgg bii di Alquran, Yàlla nañu yëkkati ci yëkkati ko moom. Ñoo ngi sàkku ci mbooloo bi fi teew yépp ñu ñaanal ñu. Ñoo ngi félicité sëriñ daara yi nga xam ne ñoom la seen taalibe yi nekkoon fii. Ñoo ngi félicité tamit ndongo daara yi, macha Allah, ñoom ñëpp niveau bi kawe na. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokku leen zahiran wa batina. Fi may tëjee mooy ñi nga xam ne ñoom laa tuddee bés bi, Amaana dina am ñoo xamante ne ñoom ñooy wax ci ñoom, ñooñu leen gën a xam. Kenn ki suñu soppe la, suñu waajur la, suñu idole la, suñu nijaay la, mooy Alxaaji Abdul Aziz Kan. Nit la koo xamante ne Alxaaji Ahmad Dem mii di rakkam, danañu wax insha Allah ci moom loo xamante ne dinañ mën a xam lan moo tax ñu mën kaa tuddee. Waaye koo xamante ne la ku amoon place ci suñu xol yi la, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ku amoon place la itam ci xolu suñu waajur bu góor ak suñu waajur bu jigéen ñëpp. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Keneen kiñ ko tuddee ñun xamuñ ko, parce que ba ñuy war a tolloo pour xàmmee ci la génn àdduna, te jamono yooyu noonu football moo ñu gënoon a soxal ka xam suñu wóllëre papa yi. Waaye lenn wóor nañu mooy ku suñu waajur bëggoon la lool. Feeñ na itam ci doomam yi nga xam ne mag lañ, ñoom Fatima ak ñu mel noonu. Gis nañ alaaka bi nga xamante ne am nañ ko ak waa kër googu, ak alaaka bi nga xamante ne am nañ ko ak moom, muy Alxaaji Ahmad Guèye bi nga xam ne moom moo nekkoon fii nii Sampaate. Ay njabootam ñu ngi fi, dinañ jël kàddu ci turam incha Allah. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla dajale leen foofu ñoom ñëpp ci barzak. Ñun itam Yàlla bàyyi ñu fi ba mu yàgg lool ci lu mu gërëm, te Yàlla may ñu ñu dem ci bés bi gën ci suñuy bés. Naka noonu tamit ñu taseeg ñoom fi aala illiyin maa jiwaari sayyidil mursalin. Ñoo ngi nuyu suñu qurra yi, macha Allah, di nuyu suñu invité d'honneur bi nga xam ne mooy Cheikh Ousmane, di wax ne wallahi tasharrafna kathiran, gërëm nañ, kontaan nañ. Law malakna gayra al maqaali la judna, inna juhda al muqilli xusnul maqaali. Bu ñu amoon lu ko ëpp rek dinañ la jox, waaye kàddu gu rafet rek ak ñaan lañ la amal. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla téye say tànk ba doo rëcc, Yàlla na Yàlla sàmm la, aar la, barkeel la, barkeel fi nga génneeg ñi nar a génn ci yow yëpp, bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee ne am na ñu ma tuddul, ñu jéggal ma, waaye suñu xol moo ngi gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla. Alhamdu awalu daawana wa axiruha, walhamdulillahi min xiinin ila xiin. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaye bis bi mu jël ko tuddee ko way jur yi ñu tudd nitu Alquran la, mu jël ko duppee ko li ni mel. Ay njabootam neew fi, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla Yàlla fayanteeg ñoom ci baatin, ci zahir ak baatin. Liñ ci sonne ak temps biñ ci def, Yàlla Yàlla fay leen ko. Damay xool Cheikh Tidiane sànq ba léegi ñu koy ziar baax. Suñu way jur woowu, ku ko xam, xam ko ci daara, xam ko ci Alquran, xam ko ci ragal Yàlla, xam ko ci taxawaay. Soo ko tuddee loolu, waxuma la Sénégal, Thiès, waaye Sénégal yëpp nga ko deppee. Delloo nga mbattu sa naanukaay ba. Ñoom Alxuraan rek la ñu xam, Alxuraan rek lañ bëgg, Alxuraan rek mooy seen xëy, mooy seen gont. Waaye ak rawatina téye li nga xam ne mooy salaatul fatiha bi Seydina Cheikh jox. Kon ñii soo leen jëlee, yaakaaroo ci ñoom ngir luñ la jox, waaye yaakaar nga ngir bu yowmal xiyaamee, bu Yàllay fay gaa yu baax yi, boole la ci, boole leen ci. Te am nañ yaqiin ne way jur yi nga fi tudd, bu Yàllay fay dina leen fay.